الشيخ احضرنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحباب رسول الله، ضيوفنا الأجلاء، نهنئكم ونزوركم ونسلم عليكم قائلين لكم سلام مني إليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne wax nañu ci xadis ne jullit jullit rek mooy mbokkam. Yàlla daka wax ci Alquran ne man Yàlla maa leen bind, def leen góor ak jigéen, waaye ci ay kuréel yu wuute. Lu tax? Li taarafu, ngir ngeen xamante. Kon suñu dajee fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu màgg bi, pour xamante rek, kenn ku nekk sa cosaan ñu xam ko, loolu doy na sant Yàlla. Fàtte ma imaam nag, ndax imaam Dame Salaan mooy sama sëriñ, te nuyu na leen léegi ñëpp ak chef de quartier, moo tax jaaruma ci, damay bañ wax bi gudd. Waaye ñu ngi ziare ñëpp, di wax ci kàddu suñu président El Hadj Abdoulaye Salaan, di wax ne lim njëkk a wax rek mooy mu ngi réccu lim ñàkk a fekkee réunion pour programme bi. Nga xam ne ku ne xam na feebar bi ñu tuddee coronavirus dafa feeñal fële ci réew nekk ca Allemagne, dem na ba dëkk bee pour ñëw. Yaakaar naa wax na ko ñu bëri ci mbooloo mi, waaye ñu dafa am leen confirmation boo xam ne 3 semaine lay doon, te 3 semaine yooyu balaa muy jeexee pour dafay passé. Moo tax mu ngi rëccu ñàkk teewam, waaye bëgg-bëggam ak xolam ak yitteem yépp mu ngi ci groupe bi. Mu ngi nekk ñun fii di ko dund. Moo tax muy ban ñu kii di suñu activité Cheikh Ahmed Sall dafa na ko yow teewal ma fa, lépp lu fa xew rek nga filmal ma ko, envoyé ko, moo koy suivre en direct. Kon fii ñuy waxee mu ngi koy déglu. Ñu ngi ànd ak suñu yaay Seyda Roqee Salaan ak Oustaz Mouhamed Salaan ak suñu rakk Cheikh Ahmed Sall. Ñuy la wax ne su ngeen demee ngeen teewal ma ci sama kàddu, ngeen yëkkati ma kàddu yi ma bëgg a wax. Wax na ba léegi ne mu ngi sant waa groupe Salam Family yëpp, waaye rawatina Xasan Salaan mi nga xam ne moo xalaat xalaat bu rafet bi wala ci yoon la ko Yàlla jaarale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne képp ko sos mbir mu rafet am nga fay, am nga yola képp ku.